Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan, di leen dalal jàmm, di leen wax ni yéen a ngi ci seen 24 ak télé regroupement des tailleurs, ñu naan ko RTT. Ñuy ziar ñëpp bu baax. Man maa ngi tudd Baye Sall, nekk marché Ngelaw, président marché Ngelaw. Ñu amoon bés bu ñu doon jublu, muy bés boo xam mooy tournoi de foot. Ñu koy waaj a tëgg dimanche bii di ñëw, tombeek le 12. Ñu leen ci invité, yéen waa marché bépp, marché yi nga xamante ni ñoo nekk Thiès ak environnement yi, ndax it tournoi bu am solo, tournoi bu mag lay doon. Ñu ci invité ñëpp, waaw, ci turu président des tailleurs bi Mamadou Seck. Waaw, kon ñu ngi leen di ci fas yéene. Xam naa tey nag damay dindi mbubu président bi, jox ko ku ñu naan Boubou Lo, comme mooy vice président, ndax tey damay féete ci reportage bi. Waaw, kon ñu jublu ci incha Allah. Kon bu ko defee duñ ñëw marché Ngelaw tey, ñëw luy ñëw di am lu ñuy gës si may benn tournoi de foot bi nga xamante ni waa regroupement des tailleurs bu marché Ngelaw dañ ko bëgg a organiser. Tey ñu ci dalal ki nga xamante ni mooy Bouba Lo, di vice président, tey taxaw fi comme président. Ñu lay nuyu, Bouba Lo.
Waaw, maa ngi lay fay, Baye Sall.
Waaw, ñu lay wax ni dañu bëgg nga présenter sa bopp, wax yaay kan.
Waaw, d'abord maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di présenté man la Bouba Lo, nekk vice président fii ci marché Ngelaw.
Kon Bouba Lo, den loo leen xewle, ban programme ngeen jub ba tax tey ngeen woo télé yu mag yi fi nekk?
Waaw, ñun nag dañoo doon ay jeunes nekk fii ci marché Ngelaw, bëggoon dajale ak dajaloo. Moo tax ñu ne tey jii dañuy organiser benn tournoi de foot boo xam ne dañ ciy invité 12 marché yi nekk Thiès yëpp ak ñi nga xam ne hors de marché bi lañ ne, nekkuñu ci marché, comme lu ci mel ni waa Kaas ba ak waa Cité ouvrière. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci invité ci grand tournoi bi nga xam ne nii kii regroupement des tailleurs de marché Ngelaw ñoo ko organiser. Ñu nekk ay jeunes, nekk ay ndaw, bëgg dajaloo, bëgg marché yëpp doon benn. Ñu def ko tournoi boo xam ne nii fair play lay doon pour marché yëpp mën a ànd. Waaw, loolu moo indi idée bi. Ñu bëgg tamit ñëpp ñëw participer ci. Bépp président boo xam ne jot nga sa invitation, nga ñëw participer, boo xam ne lii nii dajale moo tax ñu def ko, ànd doon benn, marché yi nekk Thiès yëpp moo tax ñu def ko. Ñi ngi invité ñëpp, di wax tournoi bi ku ci bëgg a bokk mën ngaa ñëw ci jaar ci président Baye Zal Sène, moom mi nga xam ne mooy président des tailleurs de marché Ngelaw. Di wax tournoi bi nag am na rengagement 15 000 francs la. Waaw, rengagement 15 000 francs la. Tey ñu ngi ko bëgg a démarrer dimanche bii di ñëw, parce que temps bi dafa gàtt te màggale ngi ñëw, leneen ak leneen. Waaw, ñu moo tax ñu bëgg koo démarrer dimanche bii di ñëw incha Allah. Di wax ñëpp nañ ñëw, xam ni affaire bi suñu yëf la, tailleur yee ko organiser, mais marché yëpp lañ bëgg ñëpp, bépp marché bu nekk Thiès nga ñëw bokk ci, te xam ne kaf ree moo tax ñu organiser tournoi bi.
Waaw, kon loolu yaakaar naa leer na. Waaye Bouba Lo, dañ lay laaj rek, yow noo gisee taxawaay regroupement des tailleurs bu la région de Thiès? Te ndax it yaa ngi ciy invité sa président en tant que président de regroupement des tailleurs bi nga xamante ni moo nekk ci région bi.
Waaw, ni ma gisee taxawaay regroupement des tailleurs de la région de Thiès, maanaam mu doon taxawaay bu am solo. Waaw, parce que ñi ngi taxaw ndaw ñi, ñi ngi leen di jàppale ci ay formation. Kii di président Seck, maanaam mi ngi def liggéey bu am solo ci regroupement bi daan. Waaw, ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm bu baax.
Waaw, kon ñuy jaajëfal Bouba Lo, di la wax kàddu yi am na solo lool. Kon ñoo ko déggandoo, kon ñëpp ñëpp waaj incha Allah ñu ñëw def seen i engagement, fexe it, ndax it yaakaar naa am na ci ay surprise yu ci xamante ne am na, yaakaar naa ko, Bouba Lo.
Waaw, am na ay surprise yu am solo bu ko kenn rate nag. Waaw, dimanche bii di ñëw le 12 incha Allah ci la ñuy démarrer tournoi bi. Surprise yu am solo ñi ngi ci, waaw.
Kon président, ñu ngi lay déggee bu baax, di la wax jaajëf. Top. Ziar ku baax baa, yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaye maa ngi am jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Tur bi nan la?
Waa kii Maam Cheikh Diop lañ koy wax, fii Thiès, marché Ngelaw.
Marché Ngelaw.
Waaw, kon su ma déggee sànq, maa ngi dégg ñu naan yaay président organisation, adjoint organisation. En même temps nekkaale président sport. Waaw, kon yaakaar naa da ngeen a jublu ci benn bés boo xamante ni ñu bëggoon nga leeral ci tuuti rek.
Waaw, mel na ni ñu ngi sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mun naa dañoo jógoon ci bis bu am solo. Wax dëgg Yàlla, bëgg tey mu kawe suñ jot trop trop trop. Di ko waaj bu baax nag, di wax tey ñëpp waaj ko. Benn tournoi foot bu ñu organisé woon fii ci turu président Baye Sall Sène, doon ko organisé woon fii ci marché Ngelaw. Bon, ñun teeri ñoo ko organisé woon fii, ñaanteen ñëpp te xam nga ñëw fekk ñu comme li buubaloo suñu naataango bi wax rek, ñu bokk ndey bokk bàyyi, parce que moo tax tey ñu organisé tournoi bi. Te xam ne tey football moom mooy dajale quoi, sport moom mooy dajale. Moo tax tey xëy na ci turu Baye Sall Sène moom mu am invitation boobu, xëy na tey moo am xalaat boobu tey aussi. Moo tax tey ñun ñi ci bureau bi tey daw dooleel ko ci, jàppaleel ko ci, di ñaan Yàlla tey Yàlla bàyyi nu fi ba bis ba ak jàmm ak salaam.
Kon maam Cheikh, dégg nañ kàddu yi, rafet na lool, waaye dañ lay laaj yow noo gisee sa marché, association marché bi nga xamante ni mooy marché Ngelaw, noo gisee taxawaay bi, ndax moo ngi dox wala doxul?
Waaw, wax dëgg Yàlla, di am mbégte ak contentement ndax instant bii nii wax dëgg Yàlla tey mi ngi mun naa ne mi ngi dox, mun naa ne mi ngi dox. Xëy na temps ci ginnaaw xawoon naa tekkaaral, mais instant bii tey wax dëgg Yàlla mi ngi dox daal vraiment, parce que jeunes yi engagé ñu ngi fii. Wax dëgg Yàlla, ñëpp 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 tey bëgg na marché Ngelaw dem ca kanam quoi, waaw.
Kon daal ni ñu koy mën a waxee daal, lu duuf si cin li xajul ci, lu duuf si nag bi xajul ci cin li. Waaye wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay bi lool, ndax it moom mooy président organisation, président adjoint organisation, en même temps nekkaale président sport. Waaw, muy def liggéey bu am solo ci li nga xamante ni ñu ngi koy waaj a jublu, muy tournoi de foot. Kon it ñu xamee ko noonu te waajal ko, xam ni am nañ bés boo xamante ni ñu ngi ciy invité waa Thiès gépp. Waaw, kon it ñu waajal ko te ñëw participer ci, ndax it tournoi bu am solo la it, ndax am na doole. Kon tournoi bi tey lan lañ ciy séentu?
Waaw, tournoi bi moom ñu ngi ci séentu ay surprise yu doy waar. Waaw, yu doy waar yoo xam ne xëy na ku wax feeñ quoi, moo tax bëggunoo ak 100 %, mais daal xam naa ku ci bokk daal doo ko réccu daal. Ñu ngi ci ay surprise yu doy waar daal, yu doy waar, yu doy waar.
Kon ñoo ko déggandoo. Kon nee nañ tournoi bi final bi am na surprise yu yéeme. Kon it na ko ñëpp waajal, ñu waajal ko bu baax a baax, ndax it ni ñu ko waxee rek, ay surprise yu mag a ngi ci daal. Xam naa ne man surprise yi sa soo moytuwul man mi di ngeen ma jox sama wàll lool. Waaw, ndax da ci am solo. Waaw, kon ñu lay jaajëfal, di la wax merci beaucoup, jërëjëf.
Waaye jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf Baye Sall, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant waaw képp regroupement rek bu nekk région de Thiès rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, di ci jiital nuyoo bi tey suñ président Seck. Wax dëgg Yàlla, ku nu jàppale la aussi tey vraiment, di ko jaajëfal bu baax, di ko nuyu au passage, di ko ñaanal daal yan bi woyof lool ci kaw, voilà.
Waaw, ñu ngi ñëw tey di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy trésorier bi nga xam mooy nekk marché Ngelaw. Ñu koy nii, yaakaar naa ñëpp ku ko xool ci caméra bi di nga ko xam, ci télé bi di nga ko xam, ndax yaakaar naa su waxee rek ñëpp dinañ ko xam, surtout de regroupement des tailleurs. Waaw, ñu lay dalal, soxna si.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, jox leen tamit seen wàccuwaay, nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, di la nuyu yow tamit Baye Zal, di nuyu tamit suñu caméraman bi fi ñëw, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare bu baax a baax a baax, jox la sa wàccuwaay bu baax. Di jiital tamit ci nuyoo bi président Mout Seck, ñu ngi koy nuyu moom tamit ni au passage.
Waaw, kon ñi lay laaj en tant que femme, ñu lay laaj yow yaay kan, nga présenté ñu sa tur balaa ñuy ñëw ci question yi. Yow yaay kan ak loo doon ci marché bi ak loo doon ci regroupement des tailleurs?
Waa, may nuyoo waat tamit bu baax a baax rek, di wax ne man la Koumba Cissé, nekk tailleur fii marché Ngelaw, waa Kër Sëñ Fallou, nekk fi tamit en même temps trésorière bu regroupement des tailleurs de marché Ngelaw. Man maay seen trésorière, bokk tamit ci bureau bu regroupement des tailleurs de la région de Thiès, waaw.
Waaw, kon yaakaar naa loolu leer na. Kon bu waxee rek ñu bëri dinañ ko xam, ndax it ku jàmbaare la, gis nañ liggéeyam rafet na lool ci côté regroupement des tailleurs. Waaye ñu leen di wax ni kon en tant que yéen ñi nga xamante ni yéenay jigéen regroupement bi, ñu ngi gis ni da ngeen am benn bés bi ngeen di waajal. Ñu doon laaj bés bi lu ci sa xalaat?
Waaw, bés bi muy tournoi de football bi nga xamante ni moom la regroupement des tailleurs de marché Ngelaw di organiser, mu nekk dimanche. Ñu ngi ciy woo bépp tailleur, képp kuy nas puso rek te nga yeewoo ci biir Thiès, même kii nas puso nekk këram, ñu ngi ko ciy woo.
Marché yi jiital nag si woote bi nag président Mout Seck, bëgg nañ heure bu ñu tourné ñu gis la, parce que tamit président la, mais ku disponible la, ñu ngi koy oo. May oo tamit sama mbokku jigéen ñi ñëpp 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 ñëpp, képp ku nekk Thiès tey ngay nas puso rek, maa ngi lay woo nga ñëw wuy suñu ci suñu tournoi bi ñu nekk, bi ñu bëgg a dënmal nii la dimanche. Ñu ñaan Yàlla dugg si ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin, te lépp nekk si jàmm. Te tamit biñ koy oote jàmm rek lañ ko wootee pour kaf reetaan, ñu xamante ni li ñu ne ñi nga xam ne ñoo bokk puso bi ñuy nas, ñoo bokk lépp, ñooy famille. Tailleur yëpp benn famille lañ. Moo tax ñu ngi woo suñu mbokku tailleur yëpp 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 yëpp. Bu ko kenn tardé dimanche daal. Waxuma sax góor ñi ñii li, mais jigéen ñi laa gën a soxla ma, ndax jigéen ñi laa nekkal. Dama bëgg jigéen ñi ñu gën a ñëw wane ne football du yëfu góor kese, mais ñun bu ñu góor ñu taxawee, bu ñu tourné, war a ñoo gis jigéen ñi seen ginnaaw, ndax góor boo gis rek jigéen moo koy dooleel. Oo nañ ñëpp, di gën a soññaat tamit marché yi ñu gën ñoo wuy si, gën a soññ Sekk tamit. Loolu moom man en tant que Coumba Cissé, man maa teg loolu ci loxoom, ne ko ñu ngi koy soññ tamit bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant tamit président Baye Zal, moom tamit wax dëgg Yàlla ku disponible la, ku taxaw, ku sonn ci marché bi la. Ni mu taxawee nii, ni mu sonnee nii, ñun moo ñuy woo. Man maa daan soññee, mais léegi mooy soññee. Di woo tamit, di sant tamit suñu frères yi nekk ci suñu ginnaaw ak suñu sœurs yi, ñëpp a jàpp marché bi daal. Moo ngi noonu, jàmm ngi fi, salaama ngi fi, mais dañoo bëgg jàmm jooju ñu séddoo kook yeneen marché yi, ñu ñëw ñu bokk kaf reetaan, ñu football sax bu laajee ñun jigéen ñi sax ñu summeeku football, su ko laajee dinañ ko def incha Allah.
Kon si dégg gi daal mooy gis nañ ni marché Ngelaw daal am na avancement bu baax a baax ci côté tailleur yi vraiment.
Waaw, marché bi moom macha Allah, macha Allah, ñu ngi dox bu baax a baax a baax, ndax suñu président moom moo toogul, da lay fekk sax bi sa biir kër di la luqati pour nga ñëw. Mu ngi noonu, ñii ci suñu ginnaaw tamit tooguñu, bañ nañ ko koo romb koy waxal tamit lu dooleel marché bi, lu tax affaire bi jóg rek, loolu la ñuy waxtaane. Ñu ngi leen di wax ne leen ngeen jàpp te xam ne affaire bi yéen kenn ku ci ne gis ci sa bopp te xam ne sa yëf la daal. Waaw, le dimanche bi kenn ku ne téye ko mu ne sa bésu bopp incha Allah, te ragal naa ne noonu lay demee ci kàttanu Yàlla.
Kon macha Allah, ñu ngi bégte am mbégte ci yow bu baax a baax. Waaw, looy wax ci télé regroupement des tailleurs bi nga xamante ni mooy télé tailleur yi, di télé artisan yi sax la ñuy wax?
Waaw, télé artisan yi moom mi ngi noonu, ndax ñun la fi nekkal, fu ñu nekk rek dañ ñu fay fekk incha Allah. Te lii doon nañ ko soxla bu yàgg yàgg yàgg, mais xëy na suñ borom mi ngi koy door a dogal. Te dañuy jur, dañuy ñaan Yàlla mu jur ay télé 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 télé, ñu dem ba àdduna bi yëpp di ko seetaan. Loolu lañ leen di ñaanal, ndax kenn mënul dem sans art. Lu waay di def rek, bu dee te ne lal bi ngay tëdd artisan ko defar, yére yi ngay sol artisan ko ñaw. Mu ngi noonu daal, dañ leen di ñaanal rek Yàlla ak Sen 24 tamit ñu ngi leen di ñaanaaleel ñoom tamit suñu borom ñu yokk leen daal ba ñu yëg ko ci barke Sëriñ Fall.
Waaw, kon ñu ngi lay kii bu baax, di la gërëm, di la sant. Macha Allah, rafet. Tey waa Sen 24 ak waa RTT ñoo ñëw marché Ngelaw. Mel ni daa am bés bu ngeen di wàcc. Ñu la doon laaj yow yaay tur bi ak yow yaay kan ci regroupement bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Ñun waa regroupement marché Ngelaw, man nag man maay seen communicatrice bi. Ñun ab benn association lañ bu nekk fii ci marché bi, ay tailleur lañ. Boo xoolee nag fii ñëpp tailleur yi fi nekk ñëpp ay jeunes lañ. Lenn rek nag lañ bëgg ak lenn rek moo ñu tax a jóg: liggéey, suqali marché bi, def loo xamante ni tey marché bi ku fi ñëw dina xam ne kat jeunes yi ñu ngi liggéey, ndax liggéey rek moo ñu tax a jóg. Fii jigéen ñi dañoo yore seen ménage di sëy, góor ñi aussi dañoo yore seeni kër, te dëkk bi toll na foo xamante ni metti na, toogaay amatul. Ñu bëgg nag ku ñu xamante ni ñu ñuy jàppale, di ñu tamit di ñu yóbbu ci bërëb yu baax yi, teg ci tamit ñoo xamante dañuy ñëw ci marché bi di ñu nemmeeku, di ñu xool, parce que nit tamit amul ku dul, amul lu dul bërëb waayam. Parce que ñun tamit marché Ngelaw lañ am, parce que fi la ñuy liggéey, fi la ñuy dooree suñu waar. Léegi nag dañuy jëm ci benn tournoi dimanche. Ñoo ngi lancé appel, di invité tamit waa marché yëpp, di leen wax ne tamit képp koo xamante ni mën ngaa def déplacement ngeen ñëw, parce que tamit marché bi ñun tamit bëgg nañ tamit di safoo ak yeneen marché yi, di xamante ak yeneen marché yi, parce que nit moom boo nekkee si dara da ngay ñaan Yàlla mu yaatu, parce que loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Tey dem nañ ba bëgg marché bi fépp fu ñu tudd yeneen marché yi, tudd fa marché Ngelaw. Ñun jeunes yi, ñun loolu la ñuy ñaan. Ku nekk nag ñu lay sant di la gërëm, di la ñaan bésu dimanche bi, képp koo xam ne mën ngaa def déplacement nga ñëw, nga ñëw. Je vous remercie.
Dafa Yàlla soo déggee ci waxam, woote na ak ñi nga xamante ni tey soo xoolee loolu suñ koy wax dañuy jëm ci autorité yi, ndax it fii nii ci marché Ngelaw am na autorité yoo xamante ni ñoo ngi fi jege dëkk ci marché bi, seeni mbokk nekk ci marché bi, te ñu waru gestu marché Ngelaw, ndax it amuñu lu gën a riche marché Ngelaw, ndax beneen marché bu ñu dem dañ koy jéegaani ji. Kon it bu ñu seetaanee li ñuy wax nii, war nañ ñoo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñun nag ay ndaw lañ, suñu bopp lañ gëm, comme ni mu ko waxee, liggéey rek lañ xam. Waaye it boo gisee lii it da ciy baax, ndax it ñoom suñu nekkee ci marché bi, dëkk ci marché bi, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi ba toll ni ñu toll, ba Yàlla dimbali leen tey bañ dem ba doon ay autorité. Kon it war nañoo gëstu marché Ngelaw, ndax it marché bi yaakaar naa den ci ñëw ci kanam, den xool ni mu mel. Waaw, waaye ñun jeunes yi, ñun ñooy doon ñi nga xamante ne ñoo volontaire pour jóg pour liggéey. Waaw, kon en tant que président des tailleurs, man damay taxaw la, waaye comme yow mi communicatrice, dañ lay laaj tey jii, maanaam sa gis-gis tey ci marché Ngelaw tey lan la sa gis-gis, yow gis-gis bi nga am ci marché Ngelaw tey?
Waaw, marché Ngelaw li ma fi gis mooy, xam nga nit bala ngaa dem di wuti dara day fekk yow mi sa jëmi bopp nga commencé li ngay def. Ñun dañoo jékki-jékki ne dañuy def benn regroupement. Regroupement bi li ko waral mooy ñu wut ay ñoo xamante ni dañuy jàppale, teg si wut ñoo xamante ni dañuy tudd marché bi, dañuy dégg seen tur feneen, parce que ñun tamit mënuñoo ñëw rek ne dañuy ah ñun kat dañoo war a toog, dañoo war a def ni déedéet. Moo tax ñu den créer benn association marché Ngelaw des jeunes tailleurs. Fii daa war a nekk marché boo xamante ni tey daa dem, daa war a nekk marché boo xam ne tey nit ñi dañoo war di ñu dégg feneen. Marché bi nag ni ma ko gisee mooy ñaan am war nañoo am ay ndimbal, parce que marché bi dafa lëndëm guddi, doo ñemee jaar yenn boor yi di fa aw, xalaatoo ko sax. Marché bi day tooy. Ñun des fois dañuy jaayante sax bu tawee ba pare ñuy ñëw di liggéey si. Am na yenn zone yoo xamante nii ña fa nekk di tailleur ñemewuñ faa sax a jaar wala ñu fay toog di ñaw, xalaatuñ ko ndax ni muy tooyee. Ñi ngi ñaan nag képp ku ñu mën a jàppale ci marché bi nga jàppale ñu si, parce que ñun ñi tamit mënuñoo jékki-jékki rek ne ah ñun ko dañuy def lii, dañuy def lii, mais il faut ñu wut ndimbal, parce que ndimbal na fekk loxol borom. Ñun nag li ñu mën ñu ngi koy def mooy fi mu ne nii ñu ngi lancé suñu tur, di lancé suñu marché ci béréb bu nekk, fépp foo xam ne bu ñu fa demee marché bi day jëm ci kanam. Instant bi ñu ngi koy def lépp loo xamante ni dañ koy def pour marché bi jëm ci kanam, instant bi ñu ngi koy def ndax rek bëgg suñu marché bi jëm ci kanam. Kon képp koo xamante ni am nga yéene pour ñëw dimbale ñu ci suñu marché bi, ñoo ngi la koy ñaan wallaay waru sooli, parce que ñun tamit liggéey rek moo ñu tax a jóg. Ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne daal pare nga pour ñëw, ñun ñoo ngi toog di la xaar. Boo ñëwee dinañ la recevoir boo xamante ni woo suñuy nit, nit ñi ñëw ñu toog, waaw, dalal la, wax la tamit li suñu mébét. Loolu daal la ñuy ñaan.
Waaw, kon yaakaar naa ñu ngi lay jaajëfal ndax kàddu yi rafet na lool. Waaw, di la remercier bu baax a baax a baax.
Waaye yow tamit yaay suñu président fii, ñun ñëpp yow yaay suñu président. Yow mënoon ngaa toog tamit ne ah mën naa kii, mais loolu lépp defoo ko. Léew lépp loo xool ci lu baax yaa ngi ñëw di ko indi ci marché bi. Kon yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal. Sa liggéey rafet na, kontaan nañ ci yow.
Kon dañ naan la jërëjëf. Dafa Yàlla loolu it day doon sama wareef, ndax it boo dee président du dañ laa jël rek jox la mbubb boo xamante ni dara jëla gu rëy. Président bu ñu koy dégg mooy ndaw, ndax it ñun ñooy ñi nga xamante ni tey jii ñoo war a dem indi, ñoo war a xool lu baax ñu fexe ko indi suñu marché, ndax loolu mooy suñu rôle. Waaw, mais président du mbubb moo xamante ni rek dañ la koy defaree nga doon buur boo xam da ngay toog rek ñu lay defal, déedéet. Président boo ko xasee doon jiital ay nit, yow yaa war a nekk seen ginnaaw, nu ma ko mën a waxee, di fexe ñu avancé jëm ca kanam. Waaw, kon loolu suñu objectif. Tey moom damaa dindi mbubu président bi dénk ko bubaloo, waaye yow def Yàlla te doon tey reportage bi, waaye yow def Yàlla ni ñu ko waxee rek, kàddu yi rafet na lool, rafet na lool, ndax it amuñu lu dul marché Ngelaw, moom lañ am, ndax suñu teraanga fii lañ koy jëlee. Ni ma koy waxee rek, gëm nañ suñu bopp, ñoo ngi liggéey, ñaanuñu kenn, yalwaanu jiwuñ kenn, ñoo ngi toog jàpp suñu njàmbur. Waaye marché bi si boppam dafa soxla ndimbal. Il faut que loolu tamit ñu koy xam, marché bi moo soxla ndimbal. Dafa Yàlla fii gis ñu fi lenn lu ñu fi defal. Barki dem boo leen xoolee, ñoo ngi koy génne ci benn télé bi ñuy wax Sen 24, muy Sen 24 bi, maanaam mbalit mi fële ni mu meloon sax dafa doy waar.
Te loolu dafa doon li nga xamante ni rek lu ñu mën a lu ñu gis la nii rek, mais am na yeneen ruq-ruq yoo xamante ni bu ñu ko gisoon sax dañuy yéem ci Yàlla. Te loolu it du loolu kenn, loolu mairie la. Kon mairie moo ñu war a man en tant que président bu regroupement des tailleurs bu marché Ngelaw, may lancer message maire ni ko yëguñu, gisuñu suñu bopp ci liggéeyam, gisuñu suñu bopp, waa marché Ngelaw gisuñu seen bopp, parce que defaluñu dara, gisuñu dara. Maa ngi kon it lépp moom la. Kon dañ lay remercier bu baax, di wax ni amuñu sa fay, président Touré, jërëjëf. Kon di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jërëjëf.